Xibaar yi ñu tënk ko, Chérif, tàmbale ko ak fitna gi ñu nemmeeku ci campagne électorale bi, rawatina ca Sacré-Cœur. Ministre bi ñu dénk wàllum yoon moom mi ngi artu ñi yëngatu ci langue politique bi.
Waaw, moom ministre bi démb génn na ab communiqué, annoncé na sax ab enquête boo xamante daal danañ ko gaawtu ci yenn jëf yi daal di nemeeku ci pénc mi, rawatina fii ci Ndakaaru ba mu fi jur fitna. Mi ngi sàkku nag ci acteurs yi kon ñu daal di respecté lépp luy loi ak règlement, tënku ci ndax fitna bañ a am. Jëwriñ ji tamit di naataangoom ñu dénk ko wàll bi réew mi, moom it def na nu ni mel, daal di addu kon ci jooje fitna, di woo ci acteurs yi ñoom it ñu daal ak tamit daal di rek respecté li nga xamante ni moom mooy processus bi. Général Jean Baptiste ak i service am ñoo xaatim boobee communiqué. Barthélémy Dias moom di wéy di joxoñ baaraamu tuuma Abass Fall ne warta fanaan këram ndax kaddu yi mu yëkkati barki biig. Jàpp na ni li tax ñu song seen makkaan bi bokk na ci lu ko mooy kon dafay joxoñ baaraamu tuuma muy ministre de l'Intérieur ak justice ne danoo tëddee njaaxaanaay. Ousmane Sonko daal di moom it wax ak opposants yi nga xamante daal fitna rek la ñuy jaay Sénégalais ci jamonoy campagne bi. Démb ba mu nekkee ca Mbour daal dina koy wax, muy sàkk ci ñoom kon ñu daal di teg ci taabal ji seen programme. Profité na ci nag ne Amadou Ba mi am na ay rapport yu ko épinglé, bokk na ci kon inspection générale finance ak tamit mbiram 94 milliards yi. Nee na sax lu yàggul dara rapport yooyu danañ ko publier. Amadou Ba tontu jàpp ni Sonko ko gouvernement am daal yéex lañ def te tamit amul compétence. Kàddu yi nag mi ngi ko yëkkati ba mu demee Soumbédioune doon wax ak nappkat yi, ak it ba mu jógee Medina ànd ak ñoom Bamba Fall doon amal seen ay caravane. Jakartamaan yi daal dig na leen ne dañ leen jàppale bu ñu amee majorité Assemblée nationale. Fitna googu sax kii di Seydi Gassama min dénk Amnesty fii ci Sénégal daal dina ci àddu. Soxna naata woo acteurs yi kon ñu daal di bàyyi xel rek lépp loo xamante ni mën naa tilimal démocratie bu Sénégal. Profito ci sàkku ñu daal di libéré kii di Bougane Gueye Dany ak commissaire Cheikhna Keita, ndax ñoom ñaar dañoo war a participer ci campagne bi ndax seeni liste dañ caa bokk. Bougane Gueye Dany ñu fàtt ni ëllëg la war a teew ci kanam tribunal flagrant délit bu fële ca Tambacounda, ñu koy toppee kon mbiram rébellion ak outrage agent ak tamit refus d'obtempérer. Doon wax it fitna ga aw ca xew ca UFR lettre bu université Assane Seck bu Ziguinchor, ndax étudiants yi daal àndoon ci calendrier ba nag kilifa yi daal di indiwaatee.
Jërëjëf Chérif, ñaareelu pàcc bi dinañ yaatal xibaar yooyu le, dinañ dalal itam docteur Serigne Abdoul Aziz Fall, nekk neurologue, bokk ci association bi taxawu ñi amee AVC wala seeni mbokk, ndax tey jile mooy bés bi ñu jagleel àdduna wërngal këpp di taxaw ci feebar boobule. Abdoulaye Cissé yi tamit jàngat bi ci ñaareelu pàcc bi lay doon. Léegi ñu dem xooli ji xibaaru biti réew yi. Chérif, fële ca Tchad nag, terroriste yi bokk ci Boko Haram ñoom ñoo fa song ab base militaire. Li fa faatu ci doomu aadama takku na lool.
Buñ sukkandikoo ci présidence bu Tchad, base boobu nag base avancée la nekkoon kon frontière ak Nigéria ci lac Tchad. Dimanche la gars yi def jéye jooju. Président bi sax dem na fa démb, moom Mohamed Idriss Déby Itno. Ca Mali tey jii ñi ngi xaar cour d'appel daal di rek wax ci sàkkuteef gi avocat yi ñi bokk ci plateforme déclaration 31 mars daal di def. Ñeent lan woon daanaka daal ay weer a ngi nii, ñeent ci weer ñi ngi leen teg loxo ndax rek nee nañ kon danoo rek doon défier lii di autorité ba ak bëgg a salfaañee réew ma. Ñi ànd ak ñoom nag ñaawlu nañ ko, am yaakaar ne dañ leen bàyyi. Ba tax na sax am na ay minutes de silence yu ñu war a observer ngir ñaawlu seen ak jàpp. Emmanuel Macron démb dem na amal tukki nemmeeku ca Maroc. Roi Mohammed VI moom moo ko fa dalal. Ku ne xam ne nag diggante France ak Maroc xajamoon na, ñu jàpp ni relation bi ak boobee tukki daal dina tax kon gindeeku daal di am. Am na ay signature yu bëri yoo xam ne daal ci ay milliards d'euros daal nañ ko fay annoncé foofe ca Maroc. Di wax it dogal bi nga xamante ni parlement bu Israël jël nañ ko ñoom nag, ab loi la boo xamante ni dañuy tere képp koo xamante ni yaa ngi bokk rek ci agence su Nations Unies ñu dénk ko mbiram réfugié, maanaam dawlaq yi nga xamante ni ay palestiniens la, ñu mën a opérer ca bande bu Gaza. Loolu nag communauté internationale bi ñu ngi koy ñaawlu.
Xibaaru biti réew yi la woon. Bu leen fàtte, ci kanam tuuti dinañ ànd ak yéen ci De quoi est-il le nom. En attendant, ñu yër naka lañ nar a yendoo ci wàllu température.